Donc bu fekkee ni que ci wàllu participation la, jàpp naa ni egg nañ ci mujjantal ga, donte am na après, je pense que ay cour de cassation ay yooyu, mais loolu du laaj man ma teew, du laaj tamit moom mu teew. Te defe naa foofu luñ fa àttee ci le contenu, luñ fa àttee ci ndax indi na rapport wala indiwul rapport, wala ndax li mu wax dëgg la wala li mu wax du dëgg. Donc ñu sant Yàlla bu baax ci résultat bi, ndax day firndeel suñu waxu démb, suñu waxi bërki démb ak suñu waxi tey ci suba. Ñu ci bari ñu ngi doon laaj lu tax mu yóbbu ko tribunal, ñu ci bari ñu ngi doon laaj lu tax mu def appel. Dafa di moom li muy utal boppam, man dama koy utal sama bopp. Moom li muy ressentir, man dama koy ressentir. Ma gëm ni ko doomu aadama la, donte bokkuñu bëgg-bëgg, donte bokkuñu jëmukaay, donc ànduñu, mais dama jàpp ni que bu ñuy xeex nañ xeex ci dëgg, bu ñuy xeex nañ xeex ci njub, bu ñuy xeex nañ xeex ci worma. Dégg naa ni moom waxu ko, mais ñi ànd ak moom dañ koy wax, mooy Mame Mbaye daf ñuy attaqué. Dama koy firndewaat tey fii nii, man lu ma wax ci nit, giñ naa ci Yàlla ni ko buñ ma woowee maa ngi firnde bi. Ak lu wax ji dëgër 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 dëgër, du ma wax ci nit mukk loo xam ne aw ma firnde bi. Man ngaa d'accord nag ndax war nañ koo wax wala waruñu koo wax, mais man du ma jiiñ sama moroomu doomu aadama. Donc lépp lu ma mas a wax ci moom am na fu ma ko teg, lépp lu ma mas a wax ci moom am na firnde bu ma téye. Mais moom daf maa tuumaal ni moom ci boppam yor na rapport boo xam ni daf ma épinglé bu IGE, mu dem police dëggal ko. Lu mel ni mas na maa dal ak njiitu politique boo xam ni moo nekkoon pratiquement opposant bi gën a mag ci ñun, muy le président Idrissa Seck. Mu wax ni que Mame Mbaye dafa woo hôtel Palm Beach def pression ci ñoom pour suñu cadre yi bañ fa tenir séminaire. Ba mu ko waxee, ma jël huissier dem ut version wu directeur bi, jël déclaration bi, cité ko directement. Ba mu xamee ni la mu wax dafa juum, Yàlla seede na ni que dafa wax ni que dafa juum, ma arrêté procédure bi, parce que nangu naa nag man maay politique, nangu naa ni man maa jiitu, nangu naa ni man maa bokk ci benn équipe, nangu naa ni man maay jouer benn rôle ci équipe. Équipe bi doon majorité présidentielle. May xëy di wax ci samay moroomu politicien, mais di sàmm li may wax mu ànd ak worma ba pare doon dëgg. Donc bu keneen waxee ci man nangu ni dafa juum, sama yar ak sama ngëm-ngëm ak ñi ma àndal nangu nañ ni que bu nit ki juumee wax ni dafa juum, da ngay dellu gannaaw. Mais ñëpp seede ngeen ci ni ba mu ko waxee nanguwul sax assumer publiquement ni que dafa juum ci rapport bi muy wax, parce que police la waxee ni que dafa juum ci rapport IGE ak IGF. Déggul leen ko benn yoon mu toog ci point de presse ni dama juumoon. Ca pourtant ba ma accusé ak ba ñuy dem tribunal def na ci juróom-ñetti point de presse yoo xam ni waxu politique rek la ciy wax. Non, dañ maa bëgg a faagaagal, dañ maa bëgg a defal. Lim seq ak man day xewewul ci nekk, xewewul feneen. Lim seq ak man Ci mbedd mi la. Yéen ñii ñëpp ngeen doon ci seede. Moom moo ko waxal boppam. Moom moo ni am na rapport. Moom moo ni téye na rapport. Moom moo ni ñun li ñu jaaxal dootul ndax rapport yu mu téye, dootul yan kayit la yor, mais kan moo ko koy jox. Ku mel noonu nag, bu la tuumalee, nga am njaboot, am jabar, am soxna, am ay wayjur, am ay rakk, am ñooy àndal, am foo bokk. Ah, man de jàpp naa ni loolu waroon na tax ma épuiser procédure de droit yi am ci réew mi yëpp. Loolu moo tax tey ñu egg ak moom fii nii, muy première instance, muy deuxième instance. Indiwul sax début de preuve. Ousmane Sonko déposé wul sax këyit buy wane ni que moo wax loolu, lu dul di jéem a kokkali, di jéem a wax ñii dañuy politique, ñee dañuy ko def lii, ñii dañuy def lii. Lii ma fi wax nii lan moo ciy politique? Li ma koy toppee, moom moo ko wax ci coobareem, moom moo wax lu amul. Donc tey ñi ngi sant Yàlla bi ñu tribunal joxee dëgg. Tey ñi ngi sant Yàlla bi police defee réquisition ci ñaari ci corps de contrôle boobu di IGE ak service boobu di IGF. Tey ñi ngi sant Yàlla bi suñu mbokk sénégalais yi xamee ni IGF sax bu defoon rapport ci Prodac, man mënumaa jàpp, parce que tey leer na ci bopp ñëpp ni que man mosumaa nekk directeur u Prodac. Leer na ci bopp ñëpp ni que IGF bu doon def enquête sax mënta jàpp ministre. Leer na ci bopp ñëpp ni que xaalis boobu mënuma cee jote, mënuma cee egge, mënuma cee laal ba di ko jël. Démb nag bi muy wax, dégg naa mu ni dafa am njaboot, dañuy torturer njabootam. Mais moom na xam ne ni que torturer na sama njaboot. Moom na xam ni que dama am ay doom yuy jàngi école. Moom na xam ne ni que baatam fa mu egg ci àdduna bi, baatu journaliste yi ci njëkk condamné sax eggu ci. Donc na xam ni tooñ na ma ba ci kanamu Yàlla, tooñ na ma ba ci kanamu Yàlla. May sant nag sama njaboot, di ko commencé ci sama soxna, samay wayjur ak samay doom ñi nga xam ni dañuy dugg ci internet bi di lire, di xool, parce que li ngeen di wax, mais ñun dañu am njaboot, dañoo am ay doom yu mag yuy jàngi école fii ci Sénégal, di dugg kaar, di ànd vague, di dem di dem di dem ci seen kër maam, di dem seeni kër nijaay, di dem ci géej yi, di ànd ak leneen, ñu xam ni que samay doom lañ. Moom mu taxaw ni que am na firnde buy wane ni man damaa sàcc. Moom mi ngi xalaat njabootam, waaye xalaatul suñu njaboot. Lii day wane nit ki ban genre nit la. Lu am xalaat nag wax nañ ko, mais dañoo gëm ni que dëgg dëgg ala kulli al day am. Et ku foog ni que dangaa làq ngërëmal Yàlla, wala dangaa féete nit, wala dangaa féete fenn, wala ay nit dañ laa topp, wala ay nit dañ lay wax, ala kulli al ku nekk ci lu dul dëgg, nii mu mujje nii ngay mujj, mooy daanu bu metti ngay daanu. La ko ca dal nag moo ko sooke boppam, la ko ca fekk moo ko sooke boppam. Di remercier le peuple sénégalais, di remercier Sénégal gi yëpp, kilifa diine yi, kuréel yi nga xam ni ñoom ñëpp seedeel nañ ñu seenu jàppale. Da ngay dox ci mbedd mi sax romb nit mu ni la bul bàyyi de, bu fekkee defoo bul bàyyi, ndax bëgg nañ dëgg xam, bëgg nañ dëgg feeñ, bëgg nañ ñu xam 29 milliards yi ndax liñ ciy wax am na. Donc moom bu fekkee lor ma moo ko taxoon a jóg, alhamdulilah tey setal na sama der. Bu fekkee yàqal ma moo ko taxoon a jóg, alhamdulilah tey mën naa siggi ca yàqulew ma. Bu fekkee yàq sama der moo ko taxoon a jóg, alhamdulilah tey waxam ak tuumaam tax na ba àddina bi yëpp xam ne li que liñ daan wax ci réseaux sociaux yi du dëgg, ndax indiwul benn kayit, indiwul benn firnde, indiwul dara. Ca moom toog na ci veillu procès le 16, mu ni kayit yëpp mi ngi ko yor, lii ñuy def nii yëpp ay caaxaan la. Beneen partie bi nag bi may wax mooy Sénégal lañ nekk, mu am fu mu toll, moom mu am lu mu fi tekki, mu ni day ut réew mi.
Mais kuy ut réew da ngay sax ci dëgg. Kuy ut réew doo sos. Kuy ut réew doo indi fitna. Ci sosal bii mu ma sosal, ci wax dëgg bii mu ma waxal, ñaari bakkan faatu nañ ci, lépp doon coobareem. Démb dégg naa ko mu ni man bu may dem fu ma neex laay jaar, police du ma wax. Mais man bu may dem sama oto laay dugg, bu baree ba bari benn oto moom mooy topp, sama rakk lay doon, samay nit ñi nga xam ne ñoom laay àndal ci politique, bu xeex jotee ñoom lay àndal xeex, dama leen fexe leen ba bu leen sax dajaloo, ñun ñëpp nañ joxante rendez-vous foofu et bu ñu def attroupement. Te Yàlla seede na ni que lii muy def nii man maa ko dàq, parce que maa ko ko njëkk a def, maa ko ko dàq, maa ko ko njëkk a def, mais musuma kaa dox, kenn musta xam fan laay jaar ba dem tribunal. Dinaa fexe nag ba heure bi bu jotee ma ñëw waaxu teg, parce que dama jàpp ni que man lañ tooñ. Moom bu xëyee wala balaa muy dem dina fexe ba réew mi yépp defe ne ni que dañ ko bëgg a sànq. Dina fexe ba képp ku bëggoon a def lu bon da ngay xaar ba jour ba muy woote nga programme ki ci, parce que moom ci loolu lay woote. Ci du pays de droit lañ nekk, mu am ku jiite réew mi, am ay kuréel yu sàmp réew mi, ñu ñëpp a leen war a jox cër. Man nekk naa 7 at ministre ci gouvernement, nekk naa 4 at chef de cabinet du président de la République. Bu ma tribunal woowee damay dem, bu ma policier arrêté damay taxaw, bu ma bëggee def sama émission politique yéen ñii laay woo ma wax sama xalaat, ci worma laa koy wax, kenn mësuma dégg ma wax lu ñaaw. Tuumal naa ay nit de, mais ku ma mës a tuumaal yor naa firnde yi. Xeex naa politique de, mais ku ma mës a xeex ci dëgg laa ko teg, muy ci suñu camp wala muy ci beneen camp, parce que dama jàpp ni que politique ci noonu la war a laloo, waaye doo ko teg ci féewale, doo ko teg ci xàjjale, doo ko teg ci tasaare, doo ko teg ci yàq xelu nit ñi, doo ko teg ci wax lu dul dëgg, ba pare di woo nit ñi ci fitna. Ëpp ñu ay nit parce que heure bu élection amee ñoo koy gagné boobaak léegi. Néew ma amul ay nit de, mais ëpp ñu ay nit. Ci pourtant fii mu toll nii nii tolloon nañ fa. Et xeex bu jaar yoon ak xeex bu ànd ak worma ak ngor moo tax tey ñaawoo amul suñu diggante. Dama koy faral di wax, opposition démb bi ña ca nekkoon ak ñun dañuy toog di waxtaan. C'est parce que fii Sénégal fexe nañ ba même bu ngeen déggoowul, même bu ngeen àndul, dina am worma bu ci am, te kenn du wax moroomam lu ñaaw. Lii fi am ci lu bees moom moo ko fi indi, moom moo fi indi waxi waaso, moom moo fi indi waxi diine, moo fi indi waxi région, moo fi waxi indi leneen. Maa ngi ñaan suñu mbokk sénégalais ñu bàyyi xel ci foofu mu bëgg a yóbbu politique. Maa ngi wax suñu mbokk sénégalais yi ni que ay jullit àqan lañ, ragaluñu président, ragaluñu police, ragaluñu gendarmerie, ne bu ñu ba yor nguur taxaw taxaw bii nii dañ ko daan taxawee ca ba ñuy toll fam toll, mais daan ñu woon def lu ñaaw, daan ñu woon wax lu ñaaw, daan ñu woon sos. Bu ñu topp politique ba yàq li fi suñuy maam bàyyi. Fii dama koy faral di wax, ay kilifa diine dañoo bokk ci ñuy samp réew mi. Kenn du fi wax waxi waaso, parce que boo demee kër Serigne Touba, exemple laay joxe, doomam day jël jabaru njaago, am jabaru séeréer, am jabaru naar, am jabaru njaago, ñu jur ay doom, ñu doon seeni sët, teyal leen bokk fépp. Nga dem kër maam Alaaji Malick, loolu nga fay fekk. Nga dem kër maam Limaamu, loolu nga fay fekk. Nga dem ci këru diine boo dem, dañuy am taalibe fépp. Bëggoon na tabax réew mi tabax bu sell, moo tax seen wóllëre ak ñeneen ñi nga xam ne sax bokkoowuñu woon xeet wala bokkoowuñu woon région wala bokkoowuñu woon làkk, Dañ fay jël soxna wala ñu jël seeni doom yu jigéen maye fa soxna. Tey Sénégal kenn mënta wax fii laa dëkk. Kenn mënta wax fii laa dëkk. Ñu ñëpp nañ ko xool. Ñii jabaru séeréer lañu am, ay tukulóor yu am jabaru séeréer, ñii ay joolaa yu am jabaru tukulóor, ñii ay joolaa yu am jabaru séeréer. Loolu lu waa ji bëgg a yàq parce que moo fi indi wax jooju. Et jàpp naa ni jaru ko. Maa ngi sant jeunesse sénégalaise, maa ngi sant sénégalais yëpp bi Yàlla ubbee suñuy bët bañ xam ni que lu bari. Ah, man de sama bos am naa ci firnde parce que tribunal daan na ko 6 weer yoo xam ne nee nañ ko waratoo wax lu dul dëgg. Donc nañ jàpp ni ko Ousmane Sonko am na 6 weer yoo xam ne waratul wax lu dul dëgg. Mu may kookali nee na duma laal 10 dërëm, loolu ci kanam la. En tout cas nee nañ bu ma fayul am na contrainte par corps au maximum. Après ñu xool. Damay jàpp ni que ay xaalis sax yooyu du lu am importance. Li ëppoon na importance mooy ñu xam ne que kii mi ngi sosal ay nit te tegu ko ci dëgg, kii mi ngi yàq ay deru ay nit te tegu ko ci dëgg, kii mi ngi wax sénégalais yi loo xam ni amul firnde bi ci lépp mu teg ko ci loo xam ni ay sos la. Ñi koy topp ngir diine, firnde amatina. Kii wax na lu dul dëgg ba tribunal jox ko këyit. Ku loolu dal ci diine mënatoo jiite, ku loolu dal ci diine mënatoo seede, ku loolu dal ci diine mënatoo wax lu crédible. Donc bu ñu woo nit ñi ci ay waxi nax sa kàndal, ñaari bakkan yi ci rot perte nañ, ña ca gaañu woon ca bu njëkk ba perte nañ. Waxloo na fi ay nit, ay xale, ay ndaw, ay borom kër, ba tey ñi ngi ci kaso bi. Moom mu tudd leen détenu politique, te ñun ñëpp xam nañ ni ku ci bind ñi dem ci kaso bi yëpp am na luñ def. Ñii dañoo def appel à l'insurrection, ñii dañoo saaga ay nit, ñii dañoo jéem a taal ay yëfi nit, ñii dañoo jéem a lor réew mi, ñii dañoo jéem a naaxsaayal kuréelu réew mi. Donc nañ delloo ci xel yi, Yàlla mooy joxe nguur, comme ni mu ko waxee démb. Yàlla mooy joxe nguur. Ku bëgg nguur tax wax lu dul dëgg, Yàlla dina la weer. Ku bëgg nguur tax yee fitna, Yàlla du la ko jox. Donc nañu delloo ci xel yi, nañu sàmm liñ fi fekk. Ku ci nekk am na droit dem bokk. Sànq dama toog ak kenn koo xam ni sama xarit la, mu paas ma beneen nit boo xam ni ñoo nekkoon, mais tey nekkul, mais jàmm lañ séq. Te li ci doy waar mooy réew mi yëpp ba ci opposition bi tey ñëpp xam nañ ni que kii li muy def pour njariñu boppam rek la. Bu dul njariñu boppam rek day saaga ñëpp. Am na ci koo xam ne tey mi ngi wetti, dina xam boppam. Maa ngi ko dégg suba léegi mi ngi wetti. 2 at ci ginnaaw, 3 at ci ginnaaw, avant muy ànd ak moom dañu toog parce que séq nañ ko, donte ànduñu, séq nañ ko. Ma ne ko waa ji boo àndee ak moom du nit, boppam rek lay xalaat. Tey amaat naa dëgg. Donc nañu xeex ci politique, nañ xeex ci programme. Bu dee ci werante njariñ booy amal réew mi, mais ñoom ñiy wax ñi ci ëpp jox nañ leen ay mairie. Lu ñuy wax ñi yëpp tey mairie yu mag yëpp ñoo ko yor. At ak juróom, at ak ñeenti weer a ngi ni ñu yor mairie. Ah, buñ mënee dara nañ ko fa def. Buñ amee ku ñu wóolu pour ñu dem samp ko, nañ ko dem samp, ñu samp suñu candidat, ñu werante ci ku nekk lan ngay defal Sénégal. Ñun liñ defal Sénégal mi ngi ni fàng, dañ koy gis ci ay bët. Foofu la ñuy yóbbu wax ci, mais pas ci kaay leen taal, kaay leen def leneen. Loolu ñoo ko dàq, mais xam nañ ni du jur dara. Man ministre de la jeunesse, ku weddi li may wax, ay vidéo ñu ngi YouTube, may dégg mu naan noo jeunesse bi man la jox bopp. Ah, ba ñun jox ñu woon bopp milieu de jeunes